Salaamaaleykum yéen téléspectateurs yi, yéen ñi safoo seen Palor TV en direct. Ñoo ngi fii nii ci màggal gi fi nekk fii ci diwaan Touba. Ñoo ngi ci côté jumaa ji nag. Am mbégte ak kontaan topp bi ngeen ñu topp seen programme, rawatina tey jii di màggal gi. Ñu indi couvrir bi fii nga xam ne mooy ci màggal gi rek, daal di leen nuyu, ziar leen, yéen mbokku internet yi, nuyu leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak kontaan bi ngeen ñu topp saa su ne ci suñuy émission, mais rawatina li nga xam ne mooy télévision bi di Palor TV. Waaye ci kanam léegi dañuy daal di dugg dem xooli li nga xam ne mooy élément yi ñoom, ñu xool tamit ndax ñoom ci lañ bokk, xooli ñoom tamit bi ñu ñëwee lañ nañ ko couvrir ak nuñ ko dundee ak nan nañ ko gérer. Incha Allah ñu daal di ko dox ci ñëw. Merci beaucoup, ci kanam ñu daal di ñëw. Ñu safoo seen télé Palor TV, yéen ñi nga xam ne yéen ay suñu auditeur, auditrice, di ko kal ci li nga xam ne mooy télévision Palor TV. Ñoo ngi nekk fii ci jumaa ji en direct. Tey ñu xool élément bi moom tamit lan la xam ci màggal gi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu wér.
Fan nga jóge fi ma nii ngir màggalu sëñ Fallou gi pour ñëw nii couvrir?
Waaw, man maa ngi jógee Dakar.
Dakar.
Pikine, ñëw tey ngir màggal si ngir sama bésu turandoo.
Sëñ Fallou nga?
Sëñ Fall lañ ma tuddee. Kon nag li sant bu wér la. Ñaan Yàlla di ko teewee ay ati at. Parce que wax dëgg Yàlla, man Modou Modou la, mais tey Yàlla dafa dogal mu fekkee lii tey. Kon nag dama ciy dolli sant Yàlla bu baax, sant si borom bis bi waral lii tey. Boo xoolee bis bi nga xam ne tey, macha Allah, ñëpp ñëw nañ, wax dëgg Yàlla. Kon nag am ñu dara lu dolli sant Yàlla bu wér wér, di ñaan Yàlla di ko teewee ay ati at si barke Nabil Moustapha, si barke weer gu màgg gii di Kazu Rajab. Tarkalla, yëpp yaaññ na.
Kon daal yëg nga ci sa bopp ne sa bésu turandoo bi taar, macha Allah.
Non, macha Allah.
Macha Allah.
Rien à dire, wax dëgg Yàlla, xol yi sedd na, teraange gi bëri na, ñëpp na ñëw nañ. Boo xoolee li si jumaa yi tey nga xam ne tey ji tarkalla. Kon nag dañuy dolli sant Yàlla bu wér, ñaan Yàlla suñu borom di ko teewee ay ati at comme ni ma la ko waxee.
Merci beaucoup sëñ Fallou, moom tamit mu nekk turandoo ci nga xam ne tey moo waral bés bi. Ñuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci moom tey. Nee nañ leen nii rek lay demee, nee nañ leen màggal gi dara du leen ci ump ak Palor TV, lépp nañuy indi, macha Allah. Léegi sëñ Fallou, léegi sa kàddu gu mujj lan la ci sa turandoo?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di sàkkuwaat ñaan rek bu baax ku waral bis bi tey muy sama turandoo. Wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ngi sant Yàlla, di sant suñu waajur bu ñu tuddee sëñ Fallou. Kon nag képp ku ñu xool tey jii day am mbégte su ñun. Kon nag dañuy ñaan Yàlla chaque année ñu mun ko teewee lu mel nii. Kon nag macha Allah la ñuy wax, macha Allah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Merci beaucoup sëñ Fallou, jaajëfal.
Waaw, bisimilah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Lii du neen Faal, Yàlla laay Faal. Su doon neen Faal du sore. Ndimbal la lay ñaan Faal, yërmande yaaram, doole biir Faal ak bite. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Addiya borom digal.
Macha Allah, macha Allah, baat bi tamit neex na, tarkal la. Yàlla na wér, yàlla na nga dem ba toog ni ñu koy wër ci barki sëñ Fallou Mbacke borom bés bi tey jii. Ñu am mbégte, kontaan, sama xol dafa sedd. Laajagu mën a tur bi, sëñ bi.
Tur Latir la.
Ah, Latir, Latir ndigal, maa jëfe nga ndigal tamit, macha Allah. Waa Latir ndigal, tey bi nga ñëwee fii ci nga xamante ni fi nga ñëwee nii ci nga xamante ni mooy màggalu sëñ Fallou gi, nan nga ko gisee ak couvrir bi ak yëg-yëg bi nga ci am, ndaxte gis nga ni nga ñu nuyoo?
Dëgg la, waaw, di santaat Sey Ibra rek, santaat Sey Ibra bu baax a baax. Waaw, ginnaaw Yàlla ak sëñ Tuubaa lépp moom la.
Barke borom ndigal Fall. Di santaat sama wasila bu baax muy sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Waaw, ndax lépp luñ mën si zikrullah rek mooma. Waaw, lépp luñ mën si zikrullah mooma. Màggal gi moom màggalu Cheikh Ibra lay wax. Waaw, ndax ku nekk xamoon na Cheikh Ibra ak sëñ Fall nu ñu meloon ñoom ñaar, ku nekk xamoon na ko. Waaw, xanaa di leen ñaanal rek, di la nuyu yow tamit, di la ñaanal télé bi ngeen séntu ko. Waaw, Molo TV ngeen séntu ko fu kawe seen jot su barke maam Seera Fall. Di ñaan Cheikh Ibra teg su loxo, di ñaan mu nekk ay télé télé barke maam Seera Fall. Waaw, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi, bàyyi fi ak.
Ah, yow tamit di ñaan suñu borom bàyyi la fi, wéral baat bi.
Amiin, barke maam.
Di ko fekk ay at at, ndaxte lii tamit am na solo lool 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 lool. Yal na la suñu borom def mag. Nga toog bañ lay géewal comme nii ngay sikkër, ñu ñëw tamit ci booba di def couvrir, incha Allah. Waaw, kon loolu am na solo. Léegi mbokk bu jàppandee rek dañ koy daal di woowaat moom tamit. Ba tey ñu leen di fàttali yéen ci seen télévision Palor TV en élément. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm? Noo tudd?
Maa ngi si jàmm, maa ngi Sëñ Fall laa tudd.
Sëñ Fall.
Waaw, Sëñ Fall laa.
Borom bés.
Waaw, bisimilah.
Waaw, sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu ñëwee tey fii nga xam ne sëñ Fallou moo ko xewle tey, ah da nga acca bisimilah.
Waaw, bisimilah. Lam yadun misu Mustafa Muhammadin sirran wa jaran fil baraya samadin badalana islam wal kufra ma wa bin nasihati li kulli sama yaqudu bi zaahiri wal batin man ahtaahu lillahi fi kulli saman xilmato anil yoba sabat wal istiqamatan wa sabal wabat li baana kawnul mustafa risa likulli man qad fasirusa qul xadama fawqa kulli raxba min saar al xullu kulla man xaba Muhammadun misaalu lam yaati bima madan wa abadan la yaati zabata anna rabbana lam yaridi misla loo fa mislo lam yaridi loo siyadat loo bara yawma alastu wala tasafa huwa nabi wa rasul wal khalil huwa al habib wal imam dalil barruhu badihu min khayri jamal wa zannu khudus an khayri kama kawnu nabi al muntaqa Muhammadin khayr wara al mukhtar inda samadi kawnu nabi al muntaqa Muhammadin khayr wara mukhtar inda samadi Allah min kulli karimin akramu man qamu khada lahu takarramu azim lo kulla ka imani wala sil lisani birrahmani wajub bi sukri bila kufrani dufa isabu manirani wajub bi sukri bila kufrani dufa isabu manirani.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fallou am na solo, macha Allah am na solo. Yal na la suñu borom def tamit magam lislaam. Xasaay di tamit li nga ci tàmbalee, yal na la ko suñu borom def fay la ko, nga dem ba jotali li nga yéene ci li nga xam ne mooy sa turandoo, ndax xasaay di ku ko dégg xam ne am na solo, aw na yoon tamit ngeen yoon bi li la sa turandoo bàyyeel. Kon yal na la suñu borom def magam ëllëg. Léegi lan mooy sa kàddu gu mujj, sëñ Fallou Mbacké?
Di sant sëñ Fallou rek. Waaw, ñun ñi fuñ taxawee sax moom la, billaay xaw ma sax la laa war a wax sëñ Fallou barke sëñ Tuubaa. Mu ñëwee si jumaa ji moom mu yàlla moom yàlla la, billaahi moom mu njëkk indi si jumaa ji muy bis bii, billaahi moom la ñu am, sëñ Fallou rek la ñu am, amuñ leneen barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Di sant Sey Ibra Fall nag sama maam, ko sant bu baax a baax, waaw.
Ci barke guddi gu tedd gi di màggal sëñ Fall gi nga oo borom delloo ko, ndax ay garabam yu muy utiliser moo ne ci biir saak bi. Képp ku ay yéreem, képp ko gis rek na nga ko dimbali te Yàlla tax nga jox ko ko. Te bi ko chauffeur bi jëlee, chauffeur bi moom bi mu nee chauffeur bi danga may indi jël si, mu ne chauffeur bi ne ko du ma la jël si suba ndax damay dem Kaolack. Kon kooku bu déggee lii ñuy wax nii dina ko mën a dimbali yónnee ko ay bagaasam.
Numéro téléphone.
Waaw, numéro téléphone bi.
77.
77.
434.
434 08.
Ànd ak li nga xam ne mooy télévision Palor TV, ñu am benn loo xamante ni daf fi réer, benn soxna daal di ko réeral. Mu ngi jëlee oto bi fi nga xamante ni mooy buntu Pikine, mu ngi jëloon benn Hyundai bu bulo, mu ngi ko jëlee buntu Pikine. Léegi bi mu ko jëlee dafa paan ci yoon bi, ñu yekkale ko dugal ko ci beneen oto, ay bagaasam réer, li nga xam ne mooy ay garabam tamit, ay comprimé nekk si biir. Bu fekkee yow yaa ngi ñuy dégg direct bi nii, dimbali ñu ngir Yàlla nga woo ko ci numéro bi muy 77 433 08 23, 77 433 08 23. Incha Allah boo ko woowee dina jot ci li nga xamante ni mooy bagage. Merci beaucoup. Ñu laaj ko li nga xamante ni moom la xam, li nga xam ne couvrir na ko moom ca xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou gi. Papa, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Waa Balor TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, di leen baal àq ca di leen baal àq te rafetlu seen liggéey. Ndax liggéey bi rafet na trop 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 trop. Waaw, waaye nag lii ngeen di def, Sëñ Fallou mi nga xamante ne moom ngeen koy defal, jar na ko. Ndax Sëñ Fallou bërigo la woo xamante ni dafa nekk ci mbartal, soo ko bërëngee dina daw, boo ko bërëngul dana daw. Waaw, kon boog yaakaar naa ne bisu tey bii, yaakaar naa ne képp koo xamante ne taxaw nga Touba rek xool bis Sëñ Fallou bii rek, waaw, sa xol sedd na guy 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 guy. Waaw, ñu ñaan ci barke Sëñ Fallou rek, nii nga xamante ne ni lañ ko teewee ren, su déwénee ñu teewaat ko nii. Di leen gërëm yéen it nga xamante yéen a moom télé Balor TV bi nga xamante ni yéen a nga jógee ba Kër Moussa, ngir Yàlla jëmi Sëñ Fallou. Sëñ Fallou rek tax leen a jóg, Yàlla leen Sëñ Fallou fay ngeen ngi fay. Yaakaar naa ne Sëñ Fallou de ak ko lebal ker dana la fay guddi. Waaw, nekk na koo xamante ne si mooy borom maam moom borom doom doom. Kon boog Sëñ Fallou ñu ngi koy ñaan ci barkeem ak ci man-man ak ci darajaam ak bis bii, képp ko fi taxaw, Yàlla na nga ko fi taxawaat weer yu déwén. Yéen ñii nga xamante ne tamit yéen a waa Balor TV nga xamante ne yéen a jël doomi aadama yi di waxtaan ak ñoom, yaatal leen, leeral la leen seen kanam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ziara, di leen baal àq te di leen baal àq baax a baax a baax. Te xëy moom lu ngeen man ren, bu déwénee di ngeen man fukkam. Su fekkee ren benn ngeen man, su déwénee di ngeen man fukkam. Waaw, man Modou Fall laa tudd, maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Jogo. Waaw, si côté Mboro. Waaw, waa Jogo, waa yaakaar daañu ma seetaan. Waaw, Jogo mooy fi nga xamante fee ñuy béyee lujum bi, diggante supame ak carottes yi ak nawe yi ak sew sewaan yeeg yëpp. Foofu la usine MDL bi ne, usine bi ñuy wax GCO mi ngi nekk foofu ci Jogo. Waaw, kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Acca, merci beaucoup sëñ bi, li nga wax am na solo, li nga wax am na solo lool. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di kontaan lu bëree bëree bëri, di rafetlu li nga xamante ni kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo lool lool lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci. Yëg-yëg ci màggal gi lan la? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, tur bi?
Kodou Ndiaye.
Kodou Ndiaye, Kodou Ndiaye, fan nga jógee ñëw fi nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fall?
Ñooy duggee ci diwaanu Bambey.
Diwaanu Bambey.
Oui.
Léegi Kodou Ndiaye, ginnaaw bi ngeen defee seen gigisement, ñu bëgg a xam yéen tamit ci ban daayira ngeen wanee seen bopp ni.
Ñun ñooy bokk ci daayira Makaarimal Axlaaq, jeunesse Makaarimal Axlaaq.
Macha Allah. Léegi yéen nan ngeen yëgee li nga xam ne mooy bésu Sëñ Fallou bi, ak nan ngeen ko couvrir, ban yëg-yëg ngeen ci am, ak ban cofeel ngeen ci am ba tax ay xale, ay ndaw ngeen def déguisement, ngeen ñëw fii ngeen xamante ni mooy couvrir li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou?
Ah, xanaa ñu àndi ceeg mbégte bu am nuñ koy xaw ma nuñ koy waxee noonu. Am nañ ci yëg-yëg boo xamante ne bii xam nañ commencement ba, mais xamuñu jeexal, ndaxte daanaka suñu maam yu tedd yi, ki mel ni Sëñ Fallou, dañu fee bàyyi lépp. Boo ci doon wax ay siècle du jeex. Xanaa ñu ciy wax lu tuuti rek. Ñu nekk ay ndaw tamit, jox lépp, jël suñu bopp jox ko Sëñ Fallou ba mu jeex, ñu jébbalu ci suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq, moom nga xam ne daa dëppoo ak ndaw ñi, jox lépp tamit ndaw ñi. Ñu koy ñaanal guddi gi fan ak wér, mu nekk suñu kanam di ñu teete ba si kanam ak kanam.
Waaw, loolu am na solo, amati na sax solo laay wax, ndax boo leen nekkee ay ndaw daal di jël déplacement, am ngëm-ngëm ak yëg-yëg bi, ñëw di couvrir li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou gi, dañ leen di ñaaxaat ngeen gën a góorgóorlu, ndax ndaw amul lu dul li nga xamante ni liñ naan yoonu ndaw du gaaw, waaye yoonu ndaw mooy nga nekk ci li nga xam ne mooy diine gi, lislaam, ak li nga xam ne moo lay jëmale anam bu wér a wér. Léegi lan mooy sa kàddu gu mujj ak ban cofeel nga am tey nga ñëw def déplacement, ndax wax nga ko Sànq, mais nan ngeen di dundee li nga xam ne ay xale ngeen ba pare nekk bokk li nga xamante ni ngeen bokk benn dayra, ngeen nekkandoo di ko songandoo, di ko daanendoo, nan ngeen ci couvrir ak seen ngëm-ngëm, lan ngeen ci xaar ëllëg?
Comme ni ma la ko waxee rek, xale moom bu nekkee si yoon bu baax, amuñu lu dul ñaax ko, te daanaka boo ñu xoolee ñun ñëpp ay tuut tànk lañu. Jox lépp rek comme ni ma waxee sànq sëñ Fallou, di leen ñaanal am tey moom bis bi contentement bu rëy la ñu si am. Boo xoolee suñu kanam yi sax xam ne mbégte rek nga ciy gis daal boo ko xoolee. Li ci des daal Yàlla baax na, nañu ñu ñaan daal Yàlla bàyyi ñu si suñu kanam jëwriñ boobu.
Merci beaucoup. Kon ñoo ko déggandoo, wax ji rafet na tarkalla, macha Allah. Léegi moo xool beneen soxna si tamit ci koñ bi, daal di xool moom tamit nu mu demee noonu. Ah, bala maa dem foofu dama lay nuyu yow tamit. Na ça va, naa def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Fatma.
Fatma, naa def?
Maa ngi fi.
Fatma, nan nga gisee nga nekk ndaw gëm li nga xamante ni mooy yoonu lislaam, ci mu jaral leen ngeen def takku ànd nekk benn ngir jàpp li ngeen xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi, donte mënu leen ko, ngeen xaw ci kii tuuti?
Donc suñ wax niñ ko suñ mag bi waxee rek, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop daal. Noonu la ko.
Kontaan nga trop.
Kontaan.
Sa xol dafa fees.
Billaay.
Sa xol a ngi gundaandaat.
Billaay, kontaan.
Xam nga ne kenn du sëñ Fallou.
Billaay, kenn
Juróom-ñaari sëñ Fallou yi luñ ci wax?
Kenn.
Mooy faj aajo yi. Waaw, baax na ba tey, kon mën naa nekk. Merci beaucoup. Aca kon keneen day daal di teeru, ma daal di ko jël.
سلام الذي بها أناديك في الآيات.